Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi. Bu leen fàtte di like vidéo bi, waaye tamit di commenter, di partager, dina ci am solo lool. Su ko defee vidéo bi mën a sori ba ñu bari man cee jot. Comme on a l'habitude de le faire, ñu ngi wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Ba tey rek dañuy continuer di wax ci la nga xam ne moo amoon ca Grand Théâtre, di conférence politique organisée par la JPS, di Jeunesse patriotique du Sénégal, nekk benn bànqaas boo xam ne ci Pastef la bokk, nekk kuréelu ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir Pastef. Ki ko doon présider, di ko animé, mooy le président Ousmane Sonko, président du parti Pastef, waaye tamit nekk le premier ministre du Sénégal. Mu yëkkati fa ay kàddu, mu jur polémique comme toujours rek. Ku nekk mën ngaa wax lu la neex te kenn du ci wax, wax ji dafay passer inaperçu. Waaye moom bu waxee, dañuy jël li nga xam ne moom lañ ko mën a diaboliser ci wax ji, jël ko di ko ci diaboliser. Muy ñenn ci presse bi nga xamante ni ay noon lañ ko def, parce que lañ daan def ci président yi fi jaar mooy chantage, di attaquer. Su ko defee président bi oola na la bàyyil di ma attaquer, jox la benn poste wala mu lay jox xaalis, bu ko defee nga may ko jàmm, continuer sax di ko défendre. Léegi loolu dañoo xam ne mënta nekk ci Ousmane Sonko, parce que chantage du jàll ak moom. Léegi moo tax ñi acharné wu nag ci kaw, mujj ko def ko ennemi. Léegi su waxee wax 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 ba pare, dañuy jël li gën a am solo ci wax ji, ñu sànni ko fële, jël ay détails yu ñàkk fayda, téye ko nag ak seen journaux yeeg seen rajo yi, seen plateau télévisé yi ak seen chroniqueurs yi, invité les pourritures de la scène politique sénégalaise, mooy politiciens yi nga xam ne dañoo perte, tekkiwuñ dara. Ñu bari bu ñu demee élection, ñoom ak ñu àndaloon ay zéro virgule nangam pour cent la leen Sénégalais yi jox. Sénégalais yi teguñ leen fenn, weguñ leen, nawloowuñ leen, faalewuñ leen, amuñ benn légitimité. Léegi nag ñu am benn jalousie envers Ousmane Sonko, di déverser seen colère toujours ci kawam. Am ñoo xam ne ni mu mel lañ bëggoon a mel, mënuñ kaa mel. Léegi loolu métti leen, ñu fiir. Donc ñooñu nag toujours ñoom ñooy daje di ko jéem a yàq. Léegi membre société civile bi tamit daf ci am ñoo xam ne noonu lañ mel, maanaam ñoom nee nañ ci société civile bi lañ nekk, faruñ fenn, dañoo tëddee njaaxaanaay, maanaam ñoom daal askan wi lañuy faral. Te ci biir askan wi la ñuy faral yépp, léeg-léeg ñu dugg ci ay débat wu bas étage yoo xam ne ñoom concerné wu leen, seen yoon nekku ci, mooy ay débat politique. Parce que li ñuy bëgg rek mooy lu tax ñuy waxuñ, dañoo war a wax. Comme par exemple bu ñu déggee ay journalistes alimentaires, journalistes corrompus, naafeq, des journalistes haineux ak des politiciens haineux, jaloux, suñu waxee rek ñoom dañuy jàpp ne ñoom membre société civile bi ñoom it dañoo war a wax. Te fekk du loolu, parce que dañoo jàpp ne bu ñu waxul, gars yi dañ leen di wax ne yéen da ngeen ragal Ousmane Sonko, du ngeen ko wax dëgg, comme lu ñuy faral di wax rek. Te fekk demeewul noonu. Maanaam gis nga, wax bala nga kaa wax dafa war a fekk mu jot. Wax dafa jooy, ñu ne ko lu tax nga jooy, mu ne dañ maa wax te jotagul. Mu jooyaat, ñu ne ko lu tax nga jooy, mu ne dañ ma waroon a wax te waxuñ ma. Donc kon gars yi fu ñu war a waxee ak fu ñu warta waxee, ñoom sax xamuñ ko. Ba tax na dañuy def sax ay erreur de communication ci seen wax yi, parce que dañuy dégg nit ñi di wax rek, ñoom ñu ne ñoom tamit dañoo war a wax. Ku ci mel ni Moundiaye Cissé nekk ci société civile bi, bi Ousmane Sonko waxee ci journaliste yi, xam nga journaliste yi ñoom menace lañ ko tuddee, te du menace, dëgg la. Xam nga Olof Njaay nee na dëgg kaane la, kooku tuuf rek dafay toxoñu. Moundiaye Cissé ci Twitter mu ne: de 2000 à maintenant, la presse sénégalaise n'a jamais fait allégeance à l'État. C'est pas aujourd'hui qu'elle le fera. Nee na depuis 2000 ba léegi, muy suñu première alternance bi Ablaye Wade faloo, Nee na presse bi, maanaam boo jëlee journaliste yëpp tey, muy ñuy bind ak ñuy wax ak ñuy génn télé ñëpp, maanaam masuñoo jébbalu ci état bi, du tey lañ koy def. Xam nga loolu c'est une erreur monumentale de la part d'un intellectuel membre de la société civile reconnu, maanaam di wax wax yi yoo xamante ni dafa dara du ci dëgg, amul dara lu nekk dëgg ci waxam ci. Moom daal dégg na gars yi di attaquer rek, mu ne xaaral ma génn ma ne attaquer faral presse bi. Déjà kon yow su ma la déggee ci sa wax, presse bi nga faral. Su ma la déggee ci sa wax, da nga bëgg a wax ne Ousmane Sonko dafa bëgg presse bi def allégeance ci moom parce que moom mooy njiitu gouvernement bi. Wax yi ngay wax yooyu yëpp dafa mel ni yow dégluwoo Ousmane Sonko kon. Te alxuraan dafa wax ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, bul wax mukk ci loo xam ne yow amoo ci xam-xam. Mu tegaat ci ne in jaakum faasixun bi naba'in fatabayyanu, su fekkee dafa am ku ñëw nettali na Ousmane Sonko da doon attaqué presse bi te yow dégluwoo ko, nga tëb rek wax, wala Ousmane Sonko da doon menacé presse bi dégluwoo ko, nga tëb rek wax, kon defoo yëfu ku màndu, defoo li la yàlla sant. Da nga waroon na déglu Ousmane Sonko, son discours, l'intégralité de son discours nga waroon déglu. Soo ko déglu woon, li mu njëkk a wax ci journaliste yi daf ne nous sommes en démocratie te kenn ku nekk am nga liberté d'expression, muy presse ak citoyen bi. Waaye nag liberté d'expression mayu la ngay dugg ci vie privée jàmbur di ko attaquer personnellement. Ousmane Sonko mu ne yéen waa presse bi may attaquer, su fekkee damaa sàcc xaalisu Sénégal bi nga xam ne ñu ñëpp ko bokk, muy le denier public, def leen ma à la une. Su ma defee erreur dans l'exercice de mes fonctions, def leen ko à la une, nga xam ne dafa concerner république bi, concerner état bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaye nag di attaquer nit, di ko bindal, di ko sosal, di ko fenal, toog ba mu yàgg ñu jël benn général def décret, président mooy def décret yóbbu ko New Delhi, te moo ci am droit parce que c'est lui qui nomme à tous les postes civils et militaires. Moom mooy bind décret di xool ku ko neex mu affecté la fa ko neex. Loolu droit constitutionnel la boo xam ne président bi moo ko moom, constitution bi moo ko ko may. Léegi kooku def loolu ba pare, ñu jël ko jiiñ ko Ousmane Sonko mi nga xam ne premier ministre la. Décret bi jëlee général boobu noonu Sénégal ca armée de terre ak force spéciale yi yóbbu ko Inde, New Delhi. Décret boobu moo def Ousmane Sonko premier ministre. Membre gouvernement bi yëpp décret boobu noonu moo leen def ministre, directeur généraux yi. Kon ku mënul def décret, nan lay jëlee benn général di ko affecté fenn? Loolu mënta nekk, loolu tooñ la. Te journaliste Madiambal Diagne bi moo ko def ak journaliste Bougane Gueye Dany bi. Ku xam Madiambal Diagne xam Bougane Gueye Dany, mais xam ngeen ne ñooñu Ousmane Sonko la ñuy bañ a gis. Xam ngeen ne ñooñu tey bu ñu amoon lu leen neex, bu ñu amoon lu leen gënal, Ousmane Sonko dafay échec. Parce que bi mu nekkee dans l'opposition lañ ko commencé di ko xeex pour mu bañ a accéder au pouvoir. Madiambal Diagne toog na fii waxal ko boppam ne moom dem na ci Bass Abdou Khadre, toog ak moom ne ko nañ xeex Ousmane Sonko parce que bu faloo du baax, day xeex këru diine yi, yàq deram. Te Madiambal Diagne rek moo ko wax, waaye Macky Sall ak gàngoor gu mu àndal ñoom ñëpp dañu doon dem ci këru diine yi di yàq deru Ousmane Sonko, di fenal Ousmane Sonko, di ko sosal. Waa kon yow journaliste Madiambal Diagne su bindee loo xam ne amul source bu leer, ñu laaj ko foo ko jëlee, mu ne dafa am fu mu ko gisee, mooy Afrique confidentielle. Journaliste bu Bougane Gueye Dany tamit pareil, bu ñu demee gendarmerie, diffusion de fausses nouvelles lañ leen doon toppee. Léegi lan lañu wax après? Ñu ngi jégal lu ñoo juum. Waa léegi kon yow da ngay faral yow journaliste boo xam ne moom tooñkat la, moom maanaam day ñëw di tooñ nit. Yow Moundiaye Cissé, loolu laa lay laaj, parce que Ousmane Sonko dañ ko tooñ, mu taxaw ne dañ maa tooñ, nga ñëw ne Ousmane Sonko presse bi duñ def allégeance ci état bi, mosuñ kaa def depuis 2000 ba léegi. Kenn waxu leen ñu def allégeance. Ousmane Sonko na leen def leen seen liggéey.
Nous sommes en démocratie, liberté d'expression, liberté de presse. Waaye ça ne veut pas dire que ne nag liberté de presse daf lay may ngay attaquer nit personnellement, wala nga koy fenal, wala nga koy sosal. Moundiaye Cissé, yow ci loolu nga waroon a wax. Waaye Ousmane Sonko daal mooy koo xam ne moom dañ koy attaquer, mais moom du tontu. Bu tontoo ñëpp màbbandoor dem ci kawam, moom di ko attaquer moom. Mais lii kenn mësu kaa gis, c'est du jamais vu. Kon Moundiaye Cissé, li nga wax tegoo ko fenn. Te boo dégloon Ousmane Sonko, nga nekk nit ku honnête, doo waxee nii nga waxee. Waa léegi yow lan ngay wax journaliste yi nga xam ne ñoom ñoo ko daan bindal, di ko saaga, di ko xas, di ko calomnier depuis bi mu nekkee ci opposition ba ni mu accéder au pouvoir? Yow ñooñ kon yow amoo dara loo leen di reprocher. Yow journaliste daal kon moo gën mécanicien bi, moo gën menuisier bi, moo gën jaaykatu caaf bi, moo gën dawalkatu charrette bi, wala ku nekk ci marché bi di jaay jën. Journaliste daal moom moo ko gën. Moom am na droit moom yore xalimaam bindal nit lu ko neex, rawatina ak kilifa gu toll ni Ousmane Sonko, ba pare te moom du mujj fenn. Après dañ koy faral moom quoi. Quelle malhonnêteté intellectuelle! Mais soyons honnêtes les gars. Bañ nit jarul lii. Yéen nit ki li ngeen ko bañ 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 terewul mu ngi avancé. Def ngeen lu ne ba accéder na au pouvoir. Te li ngeen di bañ ba xeex ko ba mu ne du nekk, bañ ba mu bañ a nekk candidat, foofu daf fay àgg par force tant que bakkanam bii mu ngi ak moom. Parce que sénégalais yi ñoo ko bëgg, te yéen minorité ngeen ci sénégalais yi, yéen du ngeen majorité. Majorité sénégalaise ñoom ñoo dem ci urne yi dimanche 24 mars 2024, ñu voté le candidat de Ousmane Sonko qui s'appelle président Bassirou Diomaye Faye. Te seen ay pexe bu juboon, yéen minorité bu ndaw boobu, mais loolu du am. Yéen bu ngeen waxee ne Ousmane Sonko dafay acharné wu ci kaw presse bi, mais waxu leen dëgg, loolu du dëgg. Mamadou Ibra Kane nee na journaliste la, toog ba mu neex ko mu ne politique dafa créer benn mouvement politicien la léegi, ne day dem nekk candidat di soob, xam na ne mënta am parrainage, 100 personnes sax mënu ko am yu ko parrainé. Mu jàpp ne Amadou Ba bu nekkee candidat day gagné, pour mu dem casé wu nekk ministre wala mu nekk chargé de la communication ca palais, toog di noos. Yaakaar boobu la amoon. Léegi mu échec, affaire bi échoué, yaakaaram tas, mu frustré di attaquer Ousmane Sonko. Seen groupe de presse boobu ku nekk ci gannaawam, politicien bi leen ko ubbil, ñun xam nañ ko, duñ ko wax, mais xam nañ ko. Kilifa gu mag la ci politique Sénégal bi, kilifa gu mag la ci politiciens yi nekk Sénégal. Kooku moo nekk seen ginnaaw. Mamadou Ibra Kane fan lay jëlee xaalis bu mu ubbee groupe de presse boobu noonu? Ñu jël fa seen benn paa bu ñàkk fayda, bu bejjaaw ba weex tal, féppam bejjaaw, Ibou Fall, ku ñàkk xorom te ñàkk fayda, di toog di wax waxi ñàkk xorom yu ñàkk fayda, di sosal nit ñi, di attaquer nit ñi sax suba teel, te tegu ko ci xam-xam, tegu ko ci yoon, lu dul mën a tooñ. Mais loolu pour lan la? Bougane Gueye Dany moom it dafa échec ci politique, lim ci bëggoon amu ko, calculer na ba dee, mu dem di utiliser support am, support médiatique, muy groupe de presse am, dem ut ay chroniqueur am yoo xam ne da leen a recruter uniquement contre Ousmane Sonko. Ñi fa nekkoon di wax ci faveur Ousmane Sonko, parce que Sénégal dañoo tolloon foo xam ne booy wax dëgg rek dañ naan yow ci faveur Ousmane Sonko ngay wax, muy Mansour Diop, Ahmed Aïdara, Siré Sy, Pa Assane Seck, Pape Matar, ñoom ñëpp fexe na ba débarrassé wu ak ñoom, parce que ñooñu duñ ko defal propagande, ñooñu duñ def loolu. Te dañ daan wax dëgg, te ku daan wax dëgg dañ daan Ousmane Sonko nga àndal. Mu fexe ba tàqalikoo ñooñu, dem uuti ses propres chroniqueurs, ay dof, ay Kader rek, ay Bambaak, des vauriens la dem fori ci mbedd mi, ay Ndeye Fatou Ndiaye dof boobu ñëw teg ca télé ba, ñuy attaqué Ousmane Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg, di yàq deram. Bougane foog ne maanaam propagande ak groupe de presse am bi moom mooy tax mu àgg fa mu bëgg a àgg. Non, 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 loolu boo koy def comme ni ko Ouleye Mané waxee, déglu naa Ouleye Mané di ko wax, Sénégalais dañ lay jéppi. Sénégalais yi kenn mënu leen a forcer ba ñu bëgg la par force. Ñoom ñooy gis nit bëggal ko seen bopp te Yàlla tax.
Te loolu Yàlla moo koy def ci nit ki, te loolu man kenn mënu kaa forcer, mënu leen ci dara. Observateur, ñaata yoon lañ fi xëy bindal fi Ousmane Sonko ay dañ koy financer, ay xaalis bu jógee Qatar, ay Tullow Oil ak affaire Adji Sarr bi, heure bu ñu xëyee di fen naan docteur Alfousseyni Gaye dafa xool Adji Sarr fekk sperme ci vagin yam. Loolu yëpp ay fen la. Docteur Alfousseyni Gaye ne moom mosul wax loolu, ne observateur dañuy fen. Waaye léegi ay politiciens yoo xam dañuy politique, au lieu que ñu def waa ji adversaire politique, ñu def ko ennemi, ah, ak ay journalistes yoo xam ne ay politiciens yu am ak waa ji règlement de compte, parce que ni ko Yàlla def loolu moo leen neexul, ñoo nekk ci gannaaw journalistes yooyu, ñu leen di financer, ñuy génne ay à la une di dal ci kaw waa ji, di leen xalamal ñoom. Waa léegi ñooñu da ngay bëgg léegi daal ñu bàyyi leen ñoom ñuy continuer di def loolu. Léegi ki ñu koy def moom bu waxee ñu ne ko non, yow waroo wax, boo waxee da ngaa attaquer presse bi, da nga leen a menacer. Man dama bëgg a xam Sénégal ndax journaliste dañ leen a wax ne leen yéen da ngeen a am benn immunité spéciale boo xam ne yéen kenn du leen reprocher dara, kenn du leen wax dara, te lu leen neex ngeen def, te bu nit ñi waxee ngeen génn dañ leen di menacer, ay soi-disant membre société civile génn naan dañ leen di jàppale. Yéen yéenee ñan laay laaj yéen journalistes yi yéen. Babacar Fall ku ko gën a réew ak ku ko gën a xamadi amul. Ci rajo bi lay toog di wax nit ñi lu ko neex, di traiter nit ñi de tous les noms d'oiseaux. Nu muy waxee sax journaliste du waxee loolu, rawatina ak expérience bu mu am ak ancienneté am ci métier bi, de Walfadjri à la RFM, am expérience plus de 20 ans ci presse, ba pare réew réewaande goo xam ne kenn mënu la kaa wax. Babacar Fall dafa réew, dafa xamadi, lu mu foog moo amul, lu muy jaay amul te saful nit ñi. Yéen yéenay ñan? Yéen vous vous croyez tout permis, yéen ne lu leen neex war ngeen ko mën a def, def seen benn association, seen benn lobby, ne da ngeen di song Ousmane Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg di ko attaquer. Ça ne passera pas. Ousmane Sonko du céder, du abdiquer. Bu doon loolu la, du accéder au pouvoir. Vous avez tout fait pour mu bañ a accéder au pouvoir, ànd ak Macky Sall. Macky Sall ut ay magistrat yam, dem ci sëriñ si jaxase, ut ay communicateur traditionnel am, ut ay mbërëm, ay influenceur am yiy saaga. Est-ce que tere ngeen kaa àgg fa mu bëggoon a àgg? Président daal la nekkut. Te yéen seen bopp yéenay wax ne moom moo yore doole ji sax instant bi, moom moo ëpp légitimité. Yéen a koy waxal seen bopp de, parce que nag moom moo fal président bi nii, te loolu la Yàlla dogal. Léegi nag président boobu noonu ngeen koy jombale di bañ mu nekk ko, Yàlla moo ko tuddagul. Mais bu soobee Yàlla pale bële dina fa dugg di fa yeewoo, seen xol bi dina gën a dagg, ngeen dee, te Yàlla na leen fi fekk nag incha Allah. Mënu leen ci dara. Bërigo ci mbartal da nga koy puus mu dem, boo ko puusul mu dem. Comme ne ngeen ma du ngeen bëgg nit ñi di xool nit ku baax ngeen ne di ngeen ko bonal, ndax leen seen propre intérêt yéen, loo xam ne seen poche lay dem, fàtte sénégalais yi. Seen chantage bi du jàll de. Da ngeen a jàpp ne bu ngeen ko harceler, teg ko pression, dafay dellu ginnaaw. Kon yéen ba léegi xamagu leen waa ji, da ngeen di nax seen bopp de. Billahi wallahi tallahi, da ngeen di nax seen bopp. Ma jeexalee ci Moundiaye Ciss ba tey, moom muy wax ne amul presse bu mos a def allégeance. Macky Sall ak Ablaye Wade mu nekk mentoram ci politique, amoon nañ seen ay groupe de presse. Macky Sall moo ubbi woon Il est midi, jox ko Ndiogou Wack Seck muy saaga Idrissa Seck. Temps yi Macky Sall mu ngi créer benn clan au sein du Parti démocratique sénégalais, parce que Idi dafa amoon doole, ñu bëgg ko xeex daaneel ko pour moom mu jël place Idrissa Seck, te réussir nañ ba daaneel ko. Ñoom nag ñoo yem, ñoom ñaar ki se ressemble sa sàmm, ñàkk nañ jom ba àndaat après. Temps yi la Ablaye Wade dàq Idrissa Seck, mooy avril 2004 bi ñu waree def fête de l'indépendance bi fële ca Thiès, muy 44 44. Macky Sall a créé un journal bu tudd Il est midi, jox ko Ndiogou Wack Seck muy saaga Idrissa Seck ak ñoñom suba ngoon guddeeg bëccëg. Te Ndiogou Wack Seck journaliste la, kon kañ def na allégeance ci Macky Sall. Macky Sall ubbi woon na fi benn rajo tamit bu tudd Sen Info, mu ngi nekkoon immeuble Faysal Dakar. Ablaye Sakor Faye moo nekkoon directeur bi, tam nekkoon Sud FM. Ablaye Sakor Faye Sud FM la ko jëlee def ko directeur bi. Mais journaliste yi nekkoon foofu lu ñu doon def du allégeance. Canal Info kan moo ko ubbi woon? Di Karim, du Karim Wade moo ko ubbi woon, jox ko Vieux Aïdara. Ñoom Maïmouna Ndour Faye fa lañ jóge. Maïmouna Ndour Faye bu moom 7TV nii fa la jógee, mook Mamadou Awa Ndiaye ak Baara Ndiaye bi nekkoon maison de la presse te Sambou Biagui remplacé ko temps yi. Amoon na ko tuddoon Aram Ndiaye, jotoon na jaar Walfadjri. Am Aminata Mbengue Fall bi nekk RTS instant bi jaar na fa. Ñu fa jaar bari nañ. Dafuñu woon allégeance ñoom journaliste yooyu. Waa RTS télévision bu mag bi, Macky Sall dénk ko militant yam boo xam ne c'est un journaliste, Racine Talla c'est un journaliste. Li mu doon def loolu moo raw allégeance. Journaliste yi nekkoon ci kër ga di ko jàppale ci li mu doon def, ñun li ñu doon def du allégeance. Moo tax da ngaa daanu grand, da nga takk suuf, da nga daanu ba takk suuf. Maanaam yéen da ngeen a contre Ousmane Sonko ba bu ngeen di wax ci moom du ngeen am maîtrise ba da ngeen def erreur, te loolu c'est grave. Moo tax Sonko da leen di dugal ci ay erreur toujours yéen, parce que xam na ne bu génnee wax rek ngeen génn, yàkkamti ngeen kaa gis mu wax rek ngeen génn wax. Moo tax moom day génn di wax. Ah, ku jàpp ne Ousmane Sonko day noppi du defanteeg yéen, wallahi da ngeen nax seen bopp, parce que yéen xamu leen ku toog di seetaan naan non, nous sommes en démocratie, liberté d'expression, liberté de la presse. Parce que bu leen nit ñi bàyyee terrain bi fa ngeen jëm du baax, da ngeen di ëppal. Moo tax il faut que Ousmane Sonko di defanteeg yéen, ñun ñuy defanteeg yéen ba mu saf sàpp. Ablaye Wade amoon na groupe de presse am bi mu nekkee dans l'opposition, ubbi woon na benn journal bu tudd Soppi. Soppi boobu bi mu demee ba nekk président, amoon na rajo bu tudd Soppi FM, amoon na benn groupe de presse bu tuddoon Groupe Express Communication, mu jox ko Farba Senghor. Man mii jaar naa fa bu ma jógee Walfadjri, man ak Ben Makhtar Diop. Ben Makhtar moo nekkoon directeur bi. Mout Ban mii ngeen di gis tam yore Dakar Times, ce faux type là moo nekkoon directeur de publication Express News, mooy journal bi. Mamadou Mohamed Ndiaye buy def revue de presse jaar na fa. Habsa Elimane Wane bi nekk Sud FM instant bi di def foofu noonu revue de presse jaar na fa. Sambou Biagui bu ñu def directeur maison de la presse bii nii jaar na fa. Sambou Biagui sama grand bu baax la, maa ngi koy félicité ci poste bi. Ak ñeneen ñoo xam ne xëy na fàtte naa leen sax, ay Amadou Ba te mu nekk léegi Lamp Fall, fa laa ko mujjoon a dégg, ay Kemba bu nekk E-Media ci ñoom Mamadou Ibra Kane. Ñu fa jaar bari nañ, te pourtant ay journalistes ñoo fa nekkoon def allégeance à l'état, ñooñu daawuñu attaqué état bi parce que loolu moo taxoon ñu ubbi ko. D'accord naa nag ay politiciens yoo xam ne dañuy ubbi télévision de propagande wala rajo de propagande wala journal wala dara, mais nañ ko assumer, loolu rek moo ci am solo. Boo waxee ne journaliste duñ def allégeance ci état bi, mais loolu da ngay wax lu la neex. Macky Sall ñaata journaliste ñoo def allégeance ci moom? Macky Sall bi mu ñëwee, journaliste yi doon attaqué Ablaye Wade ak ñi ko doon attaqué ñëpp la jël dajale leen. Daf lay woo ne la ñëwal ma jox la poste wala ma jox la xaalis wala ma ubbil la journal financé la wala rajo wala télé loo bëgg. Soo bañee mu déclarer la guerre, yow tu es l'ennemi à abattre, da lay jéem a abattre. Tunkara bi mu nekkee 2S, il n'est pas journaliste, c'était un chroniqueur. Di ko attaqué suba ngoon guddeeg bëccëg, da ko oo ci palais ba. Ndeke waa ji gëmul dara, lu mu doon wax gëmu ci tus. Dem toog ci palais ba, lam doon attaqué Macky Sall di ko ci critiquer, Macky di def yu gën a salte yooyu, yu gën a ñaaw, mu ñëw toog di ko défendre. Kon Macky démasqué na ay sénégalais yu bari ñoo xam ne gëmuñ tus. Macky ay journaliste rek la dajale woon. Ñaata journaux ci temps yi Macky Sall la ay waa kër Macky Sall yi moom? Journaux yi ngeen doon gis ñuy génn di saaga Ousmane Sonko, mais ñu ci bëri waa kër Macky Sall yi ñoo ko moom, ak ay patron de presse yoo xamante ni moom lañu àndal. Ku la abal bët fu ko neex foofu ngay xool. Kon Moundiaye Ciss, boo waxee ne journaliste du def allégeance, loolu da ngay wax lu la neex. Boo waxee ne Ousmane Sonko dafay menacer la presse, kon dégloo Ousmane Sonko. Su fekkee ci loolu nga sukkandiku, waxu presse bu naafeq bu seytaane bii nii li ñuy wax ak yenn politiciens yu fiir yi nga xam ne dañoo jaloux.
Envers Ousmane Sonko, di génn di wax ay waxu caaxaan, ay ñoom Thierno Bocoum nga xam ne ils sont aigris. Su fekkee ñoom nga déglu ba tax ngay wax, tu as commis une erreur monumentale, grand. Waaw, parce que un intellectuel comme toi du réagir noonu. Da ngay gëstu ba pare, soo gëstoo ba pare nga soog a wax. Mais comme Ousmane Sonko la, moom mooy koo xam ne daal moom la ñu war di attaquer, moom la ñu war di saaga, lu mu wax baaxul, lu mu def baaxul. Loolu nag maladroite bu mag a mag yi noonu. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.